Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Gannaaw ma sante Yàlla, julli ci yonente bi, maa ngi gërëm suma ñaari waajur yi, di nuyu suñ kilifa diine yi, di nuyu képp ku ma seetaan, di wax ne seen xarit, seen mbokk, seen soppe Ramou Jallow ñëwaat na fii di waxtaan ak yéen ci li si kër yi, li si kër yi, li si suma kër, li si sa kër, li si kër keneen. Topic bu yaatu la, di wax ne wax neexut waaye déggaa ko raw. Di ñaan ngeen déglu ma xel te bañ maa dégloo xol, parce que léegi-léegi wax du jubee, dina am ku ko moomal boppam. Waaye ba tey rek wax ji jubluwuma ci dara lu dut ñu nafaraat suñ boppa, seetaat suñ toogaay si biir mbokka gi. Ndik comme ni ma ko waxee rek, xol yi dañ feebar, nit ñi amatul respect, respect manqué na ci suñ biir. Du ci ñëpp nag, waaye li ci ëpp. Tey kër goo dem dinga fa fekk problème, kenn xamul problème bi fu mu dooree ak fu moo em, fu moo àgga. Ba tax na nag ma jël programme bi rek jagleel ko suma kër, sa kër ak kër keneen, di wax ne mbokk gi tas na, mbokk gi tas na, mbokk gi tas na. Te ñu ne mbokk alali Yàlla la. Te saa yu nekk dama dee dégg ci waarekat yi ñu ne ku tas mbokk, Yàlla tas la. Bon, sumay mbokk, sumay xarit, sumay am di jàmma, war nañoo bàyyi xel ci loolu. Te am na kilifa yoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi, foog naa ñoo gën a tas kër yi, because sa doom dafa ñëw Europe, mbaa sa rakka ñëw Europe, mbaa sa jarbaat ñëw Europe, mu ngi laa yónnee xaalis, nga koo jaamu ba tax ne danga koo jay. Dinga ko jay be kooku dina gis boppam ba du respect kenn ci kër gi, dina mankil nit ñi ci kër gi ñim bokkal. Te foog naa ne respect moo war a jiitu ci lu ne. Te am na kilifa yoo xam ne dañ doy waar, doy waar goo xam ne dañoo seetaan mbokk gi di tas te duñ ci wax, parce que ñu ngi leen a jox xaalis, te xaalis dafa jeex. Waaye ngor, nit ku nekk war ngaa am ngor. Ngor dafa baax ci doom aadama. Ñu jox la xaalis ba tax ngay jaamu xaalis boobu noonu, ba tax doo wax dëgga. Fii ngeen baalal ma, suñ kilifa yu bari du ñuy wax dëgga. Ndik lan? Di xaalis biñ leen a jox. Xaalis bi dafa jeex, waaye ngor du jeex. Nañ leen delloowaat suñ xel, delloowaat suñ boppa ca Yàlla. Te bu fekkee ne mag yi ci kër gi dañ feebar, bon xale yi kanay faj xale yi? Bon xale yi ci tànk googu lañoo toppa. Te foog naa mag yi ñoom ñoo war a dajale xale yi, di leen waar, di leen waxal mbiri àddina, di leen waxal mbiri Yàlla ak yónnente bi. Waaye duñ ko def. Du kenn amee ci famille bi, yow la ñoo xool, ñi ca des ñëpp dañ leen a manqué. Yow yaay fenkat bi, yow yaay jaxasekat bi, yow yaay narkat bi, yaay fabriqué kat bi. Lu ne dinañ la ko wax ci kër gi, parce que amuloo dara, mënuloo faa joxe. Mbaa xëy na di nga joxe sax, waaye la ngaa joxe sax xëy na sa wërsëg fa la ko Yàlla emal. Te nit ki nag moom, li nga amut mënuloo koo joxe, li nga am rek moom ngaa joxe. Te may wax ne Suñuy mbokk yi nga xam ne ñu ngi leen bàyyi Gambia, comme ni ma waxee rek, Gambia laa mun a waxal parce que fa laa jógee. Suñ leen mayee benn 10 pound, bu leen ko xeebal ñi fi nekk, bu leen ñu ko xeebal, parce que xamul leen naka lañ amee 10 pound boobu noonu. Dangaa jël mbuba sax jox ko sa mbokka, mu jël mbuba sànni ko, ne li nga ko may baaxut, te yow xamuloo kooku noonu naka la def ba am mbuba boobu noonu. Yaa ngaa yaakaar ne xaalis la la war a jox, te xamuloo kooku noonu ndax am na xaalis boobu noonu. Kenn mënatut a sutura sa mbokka. Nit ñaa ngee daw di dem uti mbokki jàmbur. Ngir lan? Soo demee ba wéeru si sa mbokk, nga foog ne sa mbokka mooy kala bugga, moom moo la gën a mun a uñi. Mbokki sa mbokka rek moo laa uñi, parce que sa mbokka moom moo la xam. Jàmbur ba, saa yu la sa mbokka uñee rek, jàmbur ba dina la sànga malaani sutura. Lan moo ko fi jar ci kaw suuf ngir alali àddina? Alali àddina boo xam ne suñ deeyee duñ ñu ko yóbbuwaaleel. Te war nañoo jàng bër bu set, Yàlla ñoo jàngal bër bu set, di ñu won boppam bër bu set, waaye ñun daal dañ gumbo, mënuñoo gis. Duñ seetee feebar bii nii di COVID-19 bii nii, ñaata doom aadama la yóbbu? Ñim yóbbu defuñ lum leen yóbboo. Dëgg la, xëy na ku nekk sa waxtu la, te ñun mi fi des defuñ fi luñ fi toogee, parce que kulli nafsin zaa'iqatul mawti, ñun ñëppay dem, ku nekk ak sa waxtu. Waaye bër bu set Yàlla mu ñoo woon suñ boppa. Bon, ñun doom aadama war nañoo delloowaat suñ boppa te bàyyi mbiri àddina, bàyyi alali àddina gi ñoo nekk di ngiroo di ŋaaroo. Te suñ kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi des nekk ci kër yi, ñu jàppale xale yi, def mbokk gi nekk benn te bañ di tas mbokk gi. Soo leen gisee sax ñaari xale yu jotee ñu ci biir famille bi, danga leen war a oo nga teg leen, waaye doo nekk di farfaral. Farfaral gi moo tax kër gi yépp tas. Farfarle moo tax kër yi yépp tas. Te lépp kilifa yi leen. Te fuñ toogee waatee kaaba ga, waatee seen kaala yi, waatee seen julli yi, te fekk ñoom ñooy tas seen kër yi, ñooy jaxase seen doom yi, ñooy jaxase seen rakka yi, ñooy jaxase seen doomi mag yi, ñooy jaxase seen doomi nijaay yi. Si lan moo ko fi jar? Yow benn tànk bi mu ngi si bàmmeel bi, benn tànk baa ngi nii si àddina si, xamuloo kañ la nga war a tuub, waaye nekk ci kër yi di jaxase rek. Ba kañ? Ba kañ? Dama ñaan mboolem koo xam ne yaa ngi am ñoo xam ne yaa ngi leen a jaxase sa biir famille, nga try sa level best nga jubale leen balaa ngaa dee. Parce que soo deeyee, li nga def fii yépp, Yàlla dina la ko xisaab. Yàlla dina la ko xisaab. Waaw, fii àddina la, dëgg la, Yàlla daf ñu fi indi pour ñu ut si, pour ñu xam ko tamit, mun a liggéeyal fële nga xam ne foofu la ñoo dem te xamuñ luñ faa fekka. Te kër googu rek moo jara liggéey. Naka nga ko war a liggéeyee? Nga raxas sa xol, bàyyi féewale ay doom aadama. Foo fekka ñaar ñoo xam ne dañ jotee, nga fexe bi jubale leen, waaye doo leen gën a féewale. Tey waarekat yi dañoo waare, waaye nit ñi li waarekat yi di waare sax gisuñ ko. Tey like Oustaz Modou Fall, li moo wax ci Yàlla ak yónnente bi la koy jëlee di ñu ko wax. Pour lan? Pour ñu wecci suñ toogaay. Waaye nit ñi dañ koo jël def ko weapon, Di ko jël, di ko share, di ko xeexee. Te yéen ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko share, suñ dégloo li Oustaz Modou Fall wax, foog naa ñoom ñoo war a wecci seen toogaay balaa ñoo share loolu noonu. Nit ñi nekkaatuñ ci dara, ñu ngi ci gaaruwaale, ñu ngi ci wax lu ñaaw ci seeni mbokka, duñ suturaal seen mbokka, ñu ngi ci uñi seeni mbokka. Ba kañ? Yow xamuloo kañ ngaa dee, xamuloo kañ ngaa dee. Please, nañ leen jéem ñu wecci suñ jikko yi. Niñ mun a weccee suñ jikko yi mooy ñu delluwaat ci suñ borom balaa ñoo delloo ci suñ borom, parce que suñ ñu delloo moom tuub amatu fa. Foofu rek xisaab la. Waaw, tuub amatu fa. Fii nga mun a tuubee, fii nga mun a jéggaloo say bàkkaar. Bon, damay wax su may mbokka, su may xarit, su may am di jàmm ak mboolem ku may seetaan, bu fekkee ne def nga loo xam ne jaarut yoon, nga def ko sa mbokka, fexeel nga baalu àq kooku noonu balaa kooku di dee, mbaate yow ngay dee. Tey dangaa gis sa mbokka bugga la, toppa la, di la nawloo, nga koo mankel. Te li ci gën a métti mooy fi mu nekk dangaa toog ne sa mbokka daf la añaanee, dama koo quitté, nga block ko ci Facebook bi, block ko WhatsApp. Soo demee ba jubóoya moom, di nga rus pour aadaat ko, di nga rus pour aadaat ko. Te Facebook boole wuñu Yàlla bam ñoo jagal, Facebook nekku fi woon. Tey ku nekk soo bëggoon mbokk bu baax, ñun ñëpp sa yónnente ba sallallahu alayhi wa sallam fa la ñoo dem bokki jee moom. Bon, nañ leen wecci suñ jikko yi. Ku nekk li la Yàlla jox, nga xam ne loolu nga yelloo te nga nangulee ko suñ borom. Te ñi nga xam ne dañ am, ñu muñal ñi nga xam ne amuñ, dimbale ñi nga xam ne amuñ. Loolu mooy suxali famille. Waaye famille nag, kenn rek du toog rek ne man rek maa am, dañ ma war a jaamu. Déedéet, Jalla jalaaluhu moom rek lañ mun a jaamu, waaye du nit. Bugga meewu béy nag bu la taxee nga ne siket bàjjen gisuma la mbaaw. Nañ leen wecci suñuy jikko balaa ñoo delloo ci suñ borom. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Fii laay emal suma wax ba beneen yoon. Di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi feebar tëdd si lopitaan yi ak si kër yi. Di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi si prison bi. Di ñaanal ñi nga xam ne tamit ñu ngi bugg a kayit te mënuñoo am kayit, Yàlla yombalal leen kayit gi, parce que Yàlla rek mooy joxe kayit. Te ku xas ba ñëw fii rek, sa wërsëg foog nga am ko. Dañoo ñaan Yàlla may ñu fan wu gudd ak wér gu yaram. Te suñ kilifa diine yi tamit, Yàlla yàggal leen suñ kanam, may leen wér ak wérle. Suñ mag yu baax yi tamit, Yàlla yàggal leen suñ kanam, parce que ñu ne mag mut naa ba ci pénca, surtout ma magub kilifa, magub diine. Di wax ne ñi nga xam ne aji jiitu yi la, Yàlla oyofal suuf seen kaw si barke Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne asalaamu aleykum beneen yoon. Alhamdulillah.